Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki daairatul muxsinina wal muxsinaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen balaq, di jël nuyoo beeg ziyaar bi teg ko ci loxoy président ak présidente, mu jotal ko mboolem ku ne ci biir. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kaana ma ukila minhu lahu sadaqatan wa ma suriqa minhu lahu sadaqatan wala yarzuhu ahadun illa kaana lahu sadaqatun. Rawahu Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, mu ngi wax ci xadis bi lu am solo. Mu ni amul benn jullit ba nga xamante ni si jëmbat na garab lu dul ku ca jaar lekk ci garab googu noonu, moom am na ci yiw, mooy sadaxa. Mu ni maamin muslimin, amul benn jullit ba nga xam ne yaxrisu day jëmbat xarsan, lu mu jëmbat, illa kaana ma ukila minhu lahu sadaxa, lu dul garab googu ne ba mu koy jëmbat képp ku sa jaar lekk sa, moom itam am na ca yiw, am na sab yool. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaan ni wa ma surixa minhu lahu ahadun wa ma surixa minhu lahu sadaqatan, même ku ca jaar itam daf moom daf caa sàcc wala mu jël ci loo xamante ni si borom garab gi yëgu ko, moom itam am na sew yiw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu ni même bu ca nit jaaree dagg ca garab googu ne jëmbat ka, moom borom garab googu ne am na sew yiw. Rawaahu Muslim. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale. Man xadis boobu Muslim moo ko solo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni amul benn jullit boo xamante ni si nii jëmbat na garab, doomu aadama yi jaar fa lekk ca, moom itam mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni loolu am na saw yool, mooy sadaxatun, mooy am na ca sarax. Mu ni képp ku fa jaar tamit moom dakaa jël muy wala mu sàcc ka lekk ko, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni kooko borom garab gi am na ca yiw, même bu fekkee daf saa jaar dagg ci jëmbat ci dem jëmbat ci toolam tamitam, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni kooko am na ca yiw. Mu ni xadis boobu nag Muslim moo ko solo. Kon xadis boobu mbokk yi, loolu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni jàngal ci maanaam njariñu yool li nga xamante ni si doomu aadama mën na koo am ci lu demee ni garab gu mu jëmbat. Kazalika tamit yemul ci garab gu muy jëmbat rek, wala comme teen ko lu demee ni teen, su nit doomu aadama bu gasoon teen tamit tam képp ku ca jaar naan ca, moom borom teen bi am na ca yiw. Liñ ci mën a dégg daal bari na ci, da ci indi misaal bi rek, waaye liñ ci mën a dégg loo xamante ni si doomu aadama mën na koo def am ci yiw bari na. Waaw, mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañu jàngal ci xadis bi, mais daal am nañ ci yeneen dégg-déggin yoo xamante ni si yuñ ci mën a dégg la yu baree baree bari. Moo taxam def lu baax rek moo am solo, yeneen si Yàlla suñu borom xiir ci def lu baax, te itam ñu koy def te Yàlla rek tax. Waaw, loolu la yonente bi jàngal ci xadis bi, mu ne amul benn jullit ba nga xamante ni si nii jëmbat na garab, doomu aadama jaar ca lekk si lu dul moom am na sew yool, wala nit jaar fa jël ci lekk ci loolu lu dul moom borom tool bi wala borom garab gi am na ca yool, même bu fekkee daf caa jaar dagg ci dem jëmbat ci, moom borom garab gi am na ca yool. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàngal. Mu ne xadis boobu nag imaam Muslim moo ko solo. Lépp lu ci leer si suñu baaxu suñu borom la, lépp lu ci lëndëm tam suñu ñàkk xam la. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.